Sokana, maa ngi lay siyaar.
Woy, siyaar bu wër, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak wér gu yaram ak gudd fan. Sunu papa ji, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, suuf sedd si kawam. Siyaarati bu wër arama ayo foo.
Lan moo sabab sa teewaay?
Ah, sama teewaay, ñun ñëpp xam nañ ko, Géejawaay lañ bokk, Parcelle, Géejawaay, Pikine, ñëpp benn lañ ak sunu papa ji génn àddina. Tey Yàlla def tey la sarax si, ñu war a ñëw témoigner, parce que boo amee papa ju baax, am waajur ju baax, Yàlla jëlee ko fi, képp kuy mbokk ak képp kuy dëkkandoo da nga war a ñëw. Xam nañ sunu paa, man paa bi mu koy xam lu ndaw laa, may toog ci mu kaay Ousa, combat Batika Lac de Guiers ba léegi ñuy déggante ay mbërëm, ay doomam, ay rakam, Géejawaay, Parcelle, Pikine yëpp di benn, te Sénégal la. Moo tax tey ñëpp teewee fi, te di ko ñaanal wér, Yàlla may ko ajjanay ajjanay ajjanay, suuf sedd si kawam ak bépp doomam ak bépp ku fi nekk, parce que lii dafa rafet. Ñun lii lañ am Sénégal, lii lañ am, muy julit muy chrétien, jàmm sante, ñaanalante. Làmb du ay affaire de Pikine, Parcelle, Géejawaay. Doomu aadama moo jiitu làmb, te Yàlla lu mu gën a fonk mooy doomu aadama. Kon nit boo amee tiis ak naqar dañuy ñëw, loolu ñu waral ñu teew, loolu ñu fi indi.
Ban jàngat la si ak lu làmb war a am?
Non, mbër yi ñoom lii rek war na leen yee, parce que mbër yi ñoom ñëpp ay frère lañ, ñoom ñëpp ay frère lañ, benn bool la. Mbëru Pikine beeg, mbëru Géejawaay beeg, Caaroy beeg, jàmm gën, fépp mbër si nekk Sénégal, image yu mbër dafa war a rafet. Tey fii lañ war a xam ne image yu mbër dafa war a rafet, parce que tey boo xoolee seen papa tey moom moo doon ànd ak ñoom muy bëre, ñu koy seetaan. Ñun bu ñuy booy, ñoom ñu jug nekk ay mag dem bay bëre, paa bi di leen taxaw. Tey paa bi Yàlla jëlee ko fi, ñoom ñëpp ñu ñëw témoigner ko, seedal ko. Kon ñoom mbër yi war nañ xam ne làmb du ñu ay noon. Làmb ñoom ñooy mayante xaalis seen biir, ñoom ñooy mayante xaalis seen biir. Man soo gisee ma naan sax ak lu làmb dama koy bàyyi, parce que dafa complexé, parce que mbër yi ñoom ñoo war a yeew nekk ay porteur de voix mbër, parce que boo nekkee sportif yow dañ la war a xool, xale yu ndaw yi jëpp am jàngat bu naaj si yow. Mais mbër waroo nekk référence boo xam ne da ngay xaajale. Tey Parcelle laa dëkk, xam naa Modou Lo, waruma xam Fils de Balla, waruma xam Balla Gaye, waruma xam Lac de Guiers. Guédiawaye laa dëkk, waruma xam Ama Baldé. Su ma dëkkee Pikine, waruma xam ñoom Siteu. Loolu du sport. Sport day boole ay race, di boole ay nationalité, di boole ay dëkk. Bu ko defee xel yeeg xol yi yëpp doon benn. Làmb mbër yi war nañ si yeewu tey. Man du ma mbër, mais mbër laa, parce que si milieu mbër dam si yàgg. Mais damay lancer mbër yi saa su ne ñuy soppante ay xalaat, di seetante, di waxtaanante. Ñoom ñooy maye xaalis seen biir. Violence amatul, àdduna bi dafa jeex ba pare, àdduna dafa jeex. Xoolal papa ji, xoolal tey li mu am, ku nekk bugg na am loolu. Xolam bu rafet, gëm Yàlla, liggéeyal yonent bi moo ko may lii. Te liggéeyal yonent bi boo koy def rek da ngay am lu bari. Gars yi.
Lan nga mës a dund ak moom loo xamante ne ni wala miinante wu leen woon?
Paa bi miinante nañ bu baax. Bi may booy laa la wax, man ma koy seetaan làmb, sans làmb sax si boxe. Paa bi ñëpp xamee nañ ko si boxe, champion d'Afrique. Man ci town bi laa juddoo, même bu ma juddoowul ci town bi da ngay xam Père Balla Gaye. Mu ñëw làmb di bëre, bëre naa ku ne. Man ñëw naa ànd ak samay mag mbër, bëreew ñu ak ay moromam de, mu ñuy conseiller. Ñëw ba sama mbër yi ma àndal mu leen di conseiller, te bokkuñu woon sax écrit. Mais loolu dafa rafet, parce que tey lu mu koy seedeel mooy dafa yàgg boole, defar na ay champion. Boo xoolee tey si Balla Gaye ak ay rakam, paa bee tax ba jël turam moom Balla Gaye, tuddee ko Balla Gaye 2. Kon paa bi lu mu liggéey, Yàlla da ko fay lu mu liggéey, te da ko fay fii, da koy fay fu ñu jëm kere yowmal xiyaam. Parce que xoolal tey lii rek, lii rek, lii rek rafet na àjjanam. Lii rek sànq dommage jouru dëj bi, lii nekkul ku nekk koy am de. Yàlla mooy xool ay doomu aadama, tànn ay nitam, bëggal leen boppam. Tey nag Yàlla da ko boole si ñu mu bëgg, te dañ koy ñaanal Yàlla yóbbu ko àjjana yi kawe yi, boole ko si ñi nga xam ne ñooy fekk ji yonent bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale fi mu ne, suuf sedd si kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lii nag mooy li may wax rek, mbër yi war nañ yeewu, mbër yi nañ yeewu. Lii duñu ay noon, ay frère lañ. Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Soo bësee sama loxo dama koy yëg, su ma bësee loxo keneen da koy yëg. Kon ñun ñëpp ay sénégalais lañ, kenn waruñ tuñu boole. Lu ñuy boole ak lu ñuy xaajaloo dañ ko war a jël génnee ko fi. Parce que tey boo xoolee murit bi, tijaan bi, laayeen bi, chrétien beeg ñëpp, ñun benn lañ, benn say ñoo bokk bool. Rafet na.
Batika, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Sa teewaay tey fii ci dëj bi, lan moo ko waral?
Waaw, teewaay bi boo dee koy da nga naan teewaay ñëpp waaw am de suñu papa di suñu kilifa lépp am de bu génnee àdduna ñu yëg ko force dañu war a ñëw. Waaw, loolu mooy suñu teewaay, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Am de loolu teewaay bi jarul sax di laaj nit. Waaw, ndax ñun dañu war a ñëw ndax suñu papa la, gis nañ ci làmb mu doon def lu yéeme ci làmb, créer école de lutte, ay champion génn fi. Am de tey ñu xam ne loolu ñëpp dañ koy rafetlu, di ko ñaanal daal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana doole Seydina Mohamed. Am xam ni làmb lépp ay mbokk lañ. Tey boo dee xoolee ay Balla yëpp du ñun tey jii dañuy daje ba ay mbapat di toog di jàngante ay Lac de Guiers bëre na ak man am de Cheikh Kane doom Papa Kane ñoom xam ne bu ñu amee naqar ñun ñëpp a war a ñëw daal. Waaw, loola tax tey mooy sama teewaay ñëw di jaale si waaw.
Lan moo la gënoon a marqué ci paa bi?
Waaw, paa bi lu ñu gën a marqué ñëpp xam nañ ci lool. Paa bi ndeysaan am fulla, am fayda, am jomam. Am de tey nga créé écurie gëm boppam, Yàlla génne ko ci ay champion, ñëpp daal di ko rafetlu daal. Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana daal ci doole Seydina Mohamed, barke Njool Mag.
Message bi nga xamante ne war nga ko lancé ñi nekk ci axlu làmb fi mu toll nii.
Waaw, message bi may kii daal xam ne jàmbee pexem Yàlla ak dogalam daal, ñëpp daal ñëw jaale si paa bi. Am de ñëpp defaraat xam ne àddina ku ne da ngay wàcc sa bis, ñëppay am bis bu mel nii. Ndax ku ne na toogaay sa bis, boo toogaay toogaay lu mu rafet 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 del xalaat bis bi ñëpp a ciy jaar ala kulli aali, amul kenn ku koy échappé. Tey bu ñu ñëwee di xool mu ne paa bi di ñu xool dëj bi mu mel ni dañuy rafet njot fees, ñëpp dañuy rafet njot daal. Yàlla mi nga xam ne moomam àjjana te boolewu ko kenn daal, Yàlla na ko suñu borom yóbbu àjjana ci doole Seydina Mohamed. Loolu daal dañu mën a ñaanal paa bi waaw.
Mais dañu gis mafia bi, adversité bi ngeen ko jëlee tegee ko ne yematu leen Parcelle kese léegi.
Non, Parcelle duñ ci mën a yem ndax ñun bu ñuy àttee charia maanaam ay ambassadeur la ñu doon. Ñun fépp ci àddina rek charia rek la ñuy àtte, amul kii wala laa. Ndax dëj moom bu xasee ba am da ngay xam ne dëj am na. Ñun daal fu ñu charia fekk rek fa la ñuy àtte. Te ay mbër la, ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñoo ñëw commencé mbër yi di xeex wala mais amul problème. Ñun ñoo bokk ndey, ñun ñooy mayante xaalis suñu biir. Loolu laa bëgg nit ñi am ko. Mais demal ma kee maytul ma paateeg maytul ma demba te Yàlla noppi na loolu, ñun ñu soxlawuñu ci loolu. Ay kee dafay mystique ak wala kenn mystigul fii, Yàlla rek a mystique, seede Yàlla billaay wallaay taala. Wala am combat maytul ma Paate moo ma miine ak demba moo ma miine, fii kenn miinewu fi kenn. Yàlla bind na ba pare lépp, suñu borom noppi na, lépp suñu borom noppi na. Waaw, kon lu amul ñun duñu yem parcelle, dañuy yem part fu ne daal. Ñun daal ñun am ay ambassadeur la ñu ñun man kii yu ma daal xale laa te maa ngi bëre ci làmb. Charia ma fi atte, mën naa am combat géejawaay ñëw tey wax continuer dem ndax Yàlla noppi na ba pare. Am de ku boobu loolu laay bañ a dégg ay lii, ñun ay xale lañu. Am de di ñaanal nag paa bi génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm ndax paa bu amoon importance ci nit ñi la. Paa bu amoon maanaam bu amoon kii la daal. Yàlla daal moom moo xam daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, di leen rafetlu.
Mu bàyyi fi doom joo xamante ne mi ngi ci làmb, Youssou Ndour, lan nga koy dénk?
Waaw, di ko ñaanal Youssou Ndour xale la, bu gisee papaam lu mu jaar tey bëre ba doon champion, génn ay leader am mu fas jomam am de gën a ëmb xale yi fi nekk muy Youssou Ndour, am de gën a teg ko daal. Xam naa ne moom bu góorgóorloo ah suñu borom mën na koo jàppale quoi. Waaw, ndax am na jëmm, am na kii bi daal. Waaw, Yàlla bàyyi ko fi daal. Waaw, jërëjëf.
Lay jaajëf.
Waaw, ñu ngi leen di fay Lutte TV, ñu ngi leen di fay bu wér a wér. Waaw, di leen sant, di rafetlu seen taxawaay. Waaw, di rafetlu seen taxawaay, barke alxuraanu karim. Lamine nag am na lu ñu nar baax ndax gis naa ko ay mbir nag, man xam nga charia ma fi bàyyi, bu charia amatul bu dootuma waxat. Waaw, mi ngi noonu, mbër mu waaye ba dese làmb ay 8 ans jël yooyu def ko charia, charia rek laay atte, jeex na tax charia rek laay atte.
Sococim, maa ngi lay siyaare mbër.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar baay.
Ginnaaw bu ñu leen jaalee ba noppi, yan témoignage nga ñu mën a defal ci papa gi fi jóge?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di ñaanal Père Balla, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana. Di wax ne paa bi sunu paa la, Père Balla sunu papa la, sunu papa bu baax si ñun la, parce que moo ñu yar, moo ñu tàggat, lépp lu nekk si ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom moo ko def si ñun. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla na suuf su oyof si kawam, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe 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 kawe. Di wax ne kenn ñàkkul daal, ñu ñoo ñàkk.
Mu bàyyi fi seen moroom mu nekk ci làmb muy Youssou Ndour, lan ngeen koy dénk?
Waaw, Youssou sunu rakka la, Youssou sunu rakka la. Youssou dañ koy jaale rek, di ko wax ne sigil liñ bokk, parce que Youssou papa ji ñun ñoo ko bokk, parce que ñun Père Balla moo ñu yar, ñun xamuñu kenn ku dul Père Balla. Di wax ne Youssou champion la, di ko wax ne mu muñ rek, di ko wax ne mu góorgóorlu daal, te xam ne amoon na baay bu baax. Dama bëgg mu góorgóorlu fii papaam tegoon tànkaam, mu tegaat fa, mu teg fa bosom moom.
Yéen bokk ngeen ci ñi nga xamante ne ni Père Balla moom moo leen defar, mën nañu ko wax. Lan nga dul fàtte ci moom mukk?
Non, li ma lul fàtte si moom bari na. Bu ma demee ba tudd Sococim, moom moo ma ko tuddee. Sama mag moo may indi woon si école bi. Sama mag mbër la woon, Pitos la tudd. Bi mu ñëwee da nekk demal toog, mbër maa ngi nii.
Si la dem toog. Paa bi sama père la, daf ma bëggoon. Moom moo ma téye fii, du keneen. Paa bi daf ma bëggoon torop. Lu nekk ci man moom moo ko def si man. Kon sama père la daal.
Maa ngi lay jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, siyaar nañ la. Man Modou Baye Fall, Guédiawaye Marsam Cité Barak. Fii gox bi benn la, Sam ak Cité Barak benn la. Ñun Baye Balla moo nu yar, Baye Balla moo nu yar. Ku baax la, ku yéwén la, ku laabir la, ku am yërmande la. Te nit baaxoon nañ bu fi jugee nga koy seedeel. Seede bi gën a màgg bu nekkee jullit mooy ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Moom ñi ko daan wax moom si la bokk. Ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Ku baax la, ku yéwén la, ku laabir la, ku am yërmande la. Ba loolu moo nekk, maanaam loolu la mooñaale doomam Yuusu, loolu la mooñaale doomam Yuusu. Xam nga Yuusu tamit nekk ku baax, barke Serigne Touba, barke Xaadim Rasul. Dañuy dogu Serigne Touba Xaadim Rasul rek mu defal ñu yërmande, lépp mooy loolu. Ñu ngi koy dagaan bu baax a baax, mais paa bi moom ku baax la. Ñaan si barke xaatimatum naa jaabil xaq, barke kafaan yàlla baax yi, barke yaa malikal mulki man jàlla an xawdin irham jami alwara yaa haadiyan rada an wara. Jërëjëf Serigne Touba. Man Modou Baye Fall, Guédiawaye Marsam, maa ngi.